Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Jàngat bi ma ciy njëkk a def mooy gis nañ ne depuis 2021 ba tey ay jafe-jafe yu metti moom moo am ci réew mi. Di profité di jaale ñi nga xam ne ñoom la fi Yàlla suñu Borom jëlee, di leen massawu seen waa njaboot, di ñaan Yàlla mu xare leen àjjana firdawsi. Ñi ci gaañu tamit, ñuy ñaan Yàlla mu yëkkati leen, wéral leen. Ñi ci ñàkk seen liggéey, Yàlla suñu Borom delloowaat leen ko wala lu gën loolu. Di wax ne jàngat bi nga xam ne moom lañ ciy def mooy que ni refondation des valeurs, loolu war nañ ko indiwaat ci réew mi, parce que jàpp naa ni nit ki su fekkente ni li mu gëm gëwuma ko, wala fi mu far faruma fa, wala fi mu ànd ànduma fa, ma diaboliser ko, saaga ko, wala ma wax ko lu ñaaw à travers les réseaux sociaux, ba tey dañuy dem ci agression physique, romb nañ verbal, loolu lu ñaaw la. Parce que li ñu def votre consoeur muy Maïmouna Ndour Faye, loolu lu lâche la, lu barbare la, lu ñaaw la. Et dama koy ñaawlu ba fu ñu falu ñaaw la yem, parce que loolu kenn waru ko def doomu aadama, ndax bokku leen gis-gis, te it ci bërëbu liggéey kaayam la jóge jëm ci këram, jëmul fenn. Kon loolu dama koy ñaawlu ba fu ñaaw la yem. Mais loolu yëpp nag, kenn du responsable ku dul État du Sénégal, parce que État du Sénégal bu defoon li mu war a def, kon dëkk bi nii mu doxee du ni doxee. Parce que bu defoon lu mu war a def ci citoyen bu ñuy menace, te nit ñi di jël seen ay impôts di leen ko jox, nga war a préserver seen ay biens, so préserver seen intégrité, sàmm leen ci wàllu sécurité ak yëpp. Kon État du Sénégal moom moo faillir lamentablement ci mission bi nga xam ne waroon na ko jouer. Mais di wax ne yegg nañ ci cëppaandaw gi, parce que jàpp naa ni heure bi waroon naa fekk ñu am président de la République bu yàgg. Parce que bu dëgg nag, luy dëgg ba dëgg mooy ñi fi jaar ñëpp mosuñoo bëtal. Kon bu ñu amee koo xam ne bëtal na tey ne day ngéntewaat wala dañuy ajaat élection yi, kon loolu man ànduma ci, rafetluwuma ko, parce que dañ koo joxoon ci réew mi ci anam yu am solo yu mucc ayib, 65 % ci bu njëkk ba, bu mujj bi mu ne 58 lañ ko joxe. Kon Sénégalais yi wàccoon nañoo ak moom. Kon nag bu toogee ba heure bii mu naan daa doyal sëkk, ñun ñoo njëkk a doyal, parce que ñun ku ñu bëggul bëgguñu la, parce que wax day rafet. Aw ma ak moom benn xaar ma Yàlla, mais ci ay kàddoom laa ko tontoo. Man faruma opposition, faruma parti au pouvoir, mouvement Ànd Defar Suñu Gox laa far. Mais nag kàddu day rafet. Su fekkente ni nee na daa doyal sëkk, ñun ñoo ko njëkk a doyal, ñun ñoo ko njëkk a doyal. Moom le président de la République, ñun ñoo ko njëkk a doyal. Kon bu fekkente ni dañ ko joxoon réew mi ci 65 %, bu demee bay matal, waroon naa mën a wax ne sant naa leen, gërëm naa leen ci dénk génn ma dénk réew mi, waaye nag comme sama mandat fii la yam, maa ngi leen koy delloowaat. Bu ma leen ko mënta delloo, ma jox ko Conseil constitutionnel, waaye damaa doyal sëkk, ñun ñoo ko njëkk a doyal. Loolu laa amoon ci lu may wax.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.